Jëm ci wàllu produit yoo xamante ni mën nañ ko defaree ak coco. Ginnaaw test bi démb ak coco ci boppam, tey am na yoo xamante ni base am coco la, te bu ci nekk baax na ci yaram.
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon démb rek, coco dafa nekk benn fruit boo xamante ne dafa riche, am ay vertus yoo xamante ne c'est très important ci doomu aadama. Démb wax nañ leen ngénne li nga xamante ne moom moo nekk ci jus bi, mais tey ñun dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom la ñuy duppee pulpe bi wala ñam bi ci boppam. Mais ñam bi, ñun la plupart bu ñu koy utiliser mooy boo ko toggee ba nga am ko en pression froide, moom moo lay jox l'huile de coco. Huile de coco boobu nag dafa am njëriñ, dafa am njëriñ ci suñu karaw, dafa am njëriñ aussi ci li nga xamante ne moom moo di suñu yaram. Am na dem nañ sax ba ay ci avancé recherche yi, dem nañ ba gis ni sax huile de coco dafa am njëriñ ci hygiène bucco-dentaire. Lépp loo xamante ne dafay jëm ci wàllu blanchiment dentaire, daf la ciy dimbali, wala lépp loo xamante ne comme nga xam gémmiñ ni d'habitude dafay faral di joxe am ay bactéries. Voilà, donc daf lay jox non seulement une haleine fraîche, te day dimbali lépp loo xamante ne moom moo di bactérie wala blanchiment dentaire, daf la ciy jàppale. Donc bu fekkee da nga ñëw ci karaw aussi, du ñàkk dinañ leen defal benn astuce boo xamante ne di ngeen ko gis en image pour la tête, mais comme dañuy rester toujours sur le visage, ma jox leen juste quelques astuces yoo xamante ne yéen ñi toog seen kër di ñu seetaan, bu fekkee ne am ngeen bic, di ngeen ko mën a utiliser.
Ay mélange quoi.
Voilà, benn mélange boo xamante ne déjà on te demande en premier, il faut nga nettoyer bu baax li nga xamante ne moom moo di sa kanam, parce que kanam, balaa nga koy mën a traiter, balaa nga ci mën a def n'importe quel soin, il faut que mu propre. Donc il faut te laver le visage comme d'habitude ni nga koy utiliser, raxas ba mu set. Boo raxasee ba mu set aussi, nga utiliser benn serviette boo xamante ne moom moo lay nettoyer sa kanam ba mu baax. Boo ci jógee nag, on te demande nga jël li nga xamante ne moom moo di huile de coco, nga jël ko, même huile de coco bi nature, nga jël ko appliquer ko ci sa kanam, jëlaale bu baax li nga xamante ne moom moo di sa suufu bëti. Mu nekk benn style de masque boo xamante ne chaque jour boo koy utiliser dina la permettre lépp loo xamante ne moom moo di ride, parce que day atténuer ras yi am ci kanam.
Fan la ñu mën a amee huile de coco?
Huile bi, on l'a Voilà, am na ñenn ñoo xamante ne parfois da nga koy baxal.
huile de coco lañ may jaay ma.
Bu fekkee mënuloo dem jënd huile bi, mais yomb na, bare na. Mun nga jëndee fu nekk huile bi, ci grande surface yi, ci au niveau des pharmacies et tout ça. Mais bu fekkee amoo ko, da ngay jël coco nga râpé ko. Boo ko râpé bu baax a baax, da ngay gis ni am na ci yoon benn ndox boo xamante ne da ciy kii. Nga lenkali ci toq ndox, nga teg ko au feu doux, maanaam ci taal bi, bàyyi ko muy bax, muy bax, muy bax. Bu yàggee dem bay bax, da ngay gis bu yàggee, bu demee ba jeex, Day voilà, daf lay jox huile.
Day diwee.
Bu njëkk da ngay am lait bi, mooy lait de coco bi. Boo continuer di ko bàyyi ba nga xamante ne dem na ba jeex, dëwliñ mooy génn. Huile boobu moom la ñuy wax huile de coco, nga xam ko, da nga koy am pur. Bu fekkee ne day compliqué ci yow aussi, mun nga dem jënd les bouteilles, ça te revient à 2500 max 5000, c'est pas cher. Nga appliquer ko. Lan lay def nag ci kanam? Day dindi lépp loo xamante ne moom moo di ras-ras, day prévenir ras-ras yi nga xamante ne da nga koy am. Mais on dit aussi aux gens bu ñu koy utiliser bëccëg, parce que daf lay lakk. Day tax nga noircir. Donc l'idéal, c'est de l'utiliser le soir au coucher, et di nga gis bienfait yi nga xamante ne moom lay def ci yaram.
Ah mais c'est intéressant. Et puis di ko boole ak tacumukaay yi baax na, dégg na.
Waaw, di ko def ak sa ay
Lu waay gàtt dégg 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 na koko bati.
Waaw, koko bati, comme ni ñu koy waxee, boobu day fekk ñu traité ko, nga di koy jiw même au niveau des savons. Waaw, ci coco bati bi nga wax léeg-léeg aussi, boobu da nga koy trouver ci saabu yi, mais surtout au lait de coco, parce que boobu day permettre mu hydrater sa yaram. Donc ni ñu koy waxee daal.
Am na ay saabu coco.
Am na fépp, am na saabu, am na lotion, am na ci diwu yaram yeeg yooyu.
Mais cool, merci beaucoup Mado.